FM, la radio citoyenne.
UCAB FM, nous sommes ici à Touba Ndam.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi fii ci Ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg bi. La gën a fees ci xibaar yi bokk na ci juróom-ñeenti responsable Pastef yooyu ñu jàppoon ca Njaareem, bàyyi nañu leen ni ki tey. 6 weeri kaso yu ñu tëdd lañ leen mujj daan. Loole nag tax seen ay ñi ñu àndandool ci wàllum politique dem gàttanu leen ca buntu tribunal ba. Lu jëm ci seenu ko génn, kàddu yëkkati nañ ci, dañ ci dikk na mu gën a yaatoo ci biir jotaay ki xibaar yi. Réfane lañu bëgg rek mooy dajale seen déem ak seen daqaar ba tabax seen hôpital, ba tax nag ñu woote woon ci hôpital Massalikul Jinaan. La ñu bëgg rek mooy la mu gën a néew néew 150 million ñu dajale ko fa. Loole nag ñuy woo ak soññe mboolem doomi Réfane yëpp. Jaraafi dëkk ba nag rafetlu na ko lool, ne nag la mu bëgg rek mooy saa su ne doomi dëkk ba dugal seen loxo ci lu koy doxal. Moom Jibril Thiaw ak ñamu àndal danañ teewlu seen ay kàddu ci biir jotaay ak xibaar yi. Ñi kuréel gi nga xam ne kon dafay jàppale jigéen ñi, Pape Modou Fall nekk ca bopp ba, ñoom nag ñi ngi woon ci Touba doon tàggat lu toll ci 36 ci ay soxna ci rek lu jëm ci wàllu ko defar ay saabo ko ñoom seen leneen loo xam ne kon danañ ci mën a jàppandi. Danañ ko gën a yaatal ci biir jotaay ak xibaar yi. Danañu wax itam lu soxal taxawaay bi nga xam ne kon nemmeeku nanu ko ci waa SELS, doon syndicat des enseignants libres du Sénégal, di waajal rek jongante yi nga xam ne kon ñu ngi ko war a amal ci syndicat yi. Ñoom nag lu jëm ci wàllu ko seen taxawaay danañ ko gën a yaatal ci biir jotaay xibaar yi. Àllarba bu jot kër docteur Gaye, li gën a fës yéene kaay na ma këmal jotaay bi nees tuuti dikkee ci faram fàcce gi, ndeem soob na sunu borom.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Pape Sayar Mbaye ci àddukaay gi, machine ba Cheikh Bey. Yéen askan wi ci déglu bi rajo UCAB 103.5, 103.5, ngeen ñuy dégloo ci bande FM bi, internet bi www.a2itv.net wala www.sunfm.com. Mbokk yi, tey ji la àllarba di 8 fan ci weeru tubaab di weeru février atum 2023, dëpp 17 fan ci weeru wolof di ndayu koor wala rajab ci atum 1444 ci gàddaay gi. Waxtu yi jamono ji ñi ngi ci 14 heures di 2 waxtu tegal 32 simili. 103.5, 103.5 mooy ci bande FM bi Touba ak lu ko wër. Fépp fu ngeen nekk mën ngeen ciy déglu, waaye itam ci internet bi fu ngeen nekk ci àdduna bi mën ñoo déglu si www.a2itv.net wala www.sunfm.com. Xibaaru digg bëccëg bi.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki, dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Kaddu gi di bawoo ci Ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg gi dañu koy dooree ak ñooñi Pastef yi nga xam ne fan yëpp ñu ngi leen téye woon ca yoon. Tey ji nag lañ leen doon àtte. Ginnaaw bañ leen àtte na, dogal ba ca mujj wàcc mooy 6 weeri kaso doon sursis yoo xam ne kon duñu ko tëdd, moom lañ leen daan. Seen ay ñooñ nag nee na loolee duñu ko seetaan, danañ yóbbuwaat mbir mi ca yoon ngir ñu àtte ko, mu doon appel. Waaye nag ñaawlu nañ lool doxalin bi nga xam ne kon nee nañu kilifa yi moom lañ ca doxalee, ndax kat defuñu woon loolu rek soññi askan wi ngir ñu mën a dem bindu ji ci wàllu ko liste électorale yi ngir mën a waajal jongante présidentielle 2024. Ñoom nag itam dem nañu tertu ji ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di seen mbokk yooyu nga xam ne kon ñoo bokk langu politique. Lu jëm ci wàllu ko génn googe ñoom juróom-ñeenti responsable Pastef yooyu nga xam ne ko ñoo ànd ak Ousmane Sonko ñu jàpp leen ca Njaareem, seenu génn kàddu yëkkati nañu ko fa, ñu teelu ko.
Góor yombul de, waaw. Ma ne ko góor yombul de.
Ousmane, Ousmane.
Ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di rafetlu bu baax seen teewaay, di leen wax ne gis nañ seen pas-pas, gis nañ seen engagement ci li nga xamante ne bii moo ñu yitteel tax ñoo jóg, muy njariñu askan wi. Maa ngi wax fii nag di wax ci kàddu président Ousmane Sonko mi nga xam ne moom mooy président Pastef les Patriotes. Bi mbir mi xewee, wax nañu ko di ci jokkoo ak moom saa su ne, mu jox ñu ci ay digal ak ay tegtal, ñu doxee ko ba egsi fii ñu egsi. Li fi xew nag umpul kenn, ñëpp xam nañ ne Confiscation de liberté moo fi am. Ñëpp xam nañ ne jaay doole moo fi am. Ndax buñ demee ba ministre de l'Intérieur def communiqué wax ne dem leen, dañuy ubbi liste, révision liste électorale, ñu xam ne constitution may nañu ko ñun, mu ne permettre na parti politique yi ñu jóg dem dox ji loolu, appuyé wu ci ay jeunes, def seen ay thématiques, def sensibilisation, fexe nu ñu enrôler nit ñi, ñu dem bindu ji ci liste électorale. Lii moo nekkoon yitte ji. Ñu jàpp ne nag bu ko ministre de l'Intérieur waxee, képp ku di alkaati wala ngay gouverneur wala ngay préfet wala ngay sous-préfet, yow day war ci yow nga fexe yow noo yombale loolu askan wi. Lii moo nekkoon suñu gis-gis. Waaye nag li tubaab di wax, ça a été une grande surprise pour nous. Dañoo xëy jóg war a dox lool, ñi ko waroon a yombalal war ñoo taxaw ñëw indil ñu ay jafe-jafe, nañu léegi lii du ngeen ko fi defee, ne dañuy tànc, dañuy indi jafe-jafeel, dañuy bundu xatal. Loolu moo waraloon arrestation wu neuf responsables. Ñëpp gis nañ ko ci réseaux sociaux yi. Ñii ay kilifa lañ, ay magu jëmm lañ, tooñuñu, tojuñu, yàquñu, def seen wareef rek moo leen taxoon a jóg. Li nga xamante ne bii jàpp nañ ne njariñu askan wi la, mooy ñu yee ko, xamal ko, jottali ko information, moo leen taxoon a jóg. Ñu di ko def nag ci ak dal, ci ay teggin. Waaye daal lii yéem nañu. Jàpp nañ ne nag lii xew fii ci Sénégal, jot na kilifa yi wax ci, jot na borom xam-xam yi seetaat ko, waxtaan ci ak nit ñi, jot na organisation nationale, internationale saisir la question. Ndax lii nag fa mu jëm musiba la, ndaxte kenn bëggul ku aliéner sa liberté. Kon nag waroo aliéner liberté kenn, te loolu constitution moo ko wax. Ñi ngi woo nag waa réew mi, di woo kilifa diine yi, di woo borom maqaama yi, di woo ñi nga xamante ne bii Macky Sall bi nga xamante ne président Macky Sall moo jiite réew mi, na delloowaat xelam, xam ne lii muy def du njariñu askan wi, te bañ koy tànn di ko fi teg lii taxutoon de. Ñu xamal leen ne nag taxaw nañu temm ne suñu sañ-sañ ak suñu àq kenn ñu ko xañ. Dinañ ko xeex nag ci bépp anam, népp nuñ ko mën a xeexee dañ ko xeexee, duñu tay, duñu toqi, duñu bàyyi. Loolu daal lañ bëggoon a xamal nit ñi. Li ñu doon def nag duñu taxaw de, dañu koy béral, dañ koy fësal. Li nga xamante ne bii mooy la wër ndomba, ñu leeral ko encore une fois, moo ñu tax a jóg, mooy ñu enrôler 2 millions de nouveaux électeurs. Ñi ngi ci nag, tey lañ ci gën a nekk, te dinañ ko gën a doxalaat fépp ci Njaareem, te di gën a ñaax nit ñi ñuy doxal ko fépp ci Sénégal. Dinañ xool xale yi nga xamante ne bii war nañoo voter, am nañu sañ-sañ am carte d'identité, ñu wutal leen ko, jàppale leen ci, woyofal leen ko. Loolu nag bu ñu ko defee, dañ leen ànd ak ñoom, gunge leen. Képp ku ci nekk non inscrit, ñi ngi lay wax nga ñëw fii ci siège bi, am na antenne. Antenne bi boo fi ñëwee, lépp lu leerul ci yow dañ la ko leeralal, lépp lu jafe ci yow nañ la ko yombalal, ba nga xamante ne bii sa àq ak sa yelleef di nga ci mën a jot. Loolu la ñu amoon ci gàttal lu ñuy wax nit ñi. Di sant ñëpp nag, di leen wax ne combat bi jeexagul, day continuer. Lépp nag ñu def ko ci teggin ak yar, ndax loolu la ñu xam. Ñun ñi dëkk nag Njaareem, rawatina ñun ñi dëkk Njaareem, ay taalibe lañu, ay ñoo xamante ne bii bañ lañ ñu xamee, te danañ bañ nag saa su ne, muy guddi, muy bëccëg, muy tàng, muy sedd. Ci suñu xam-xam bu gàtt, duñu spécialiste, mun leen yàqal ci liste électorale, jëmuñu sax foofu. Fi ñu ne élection présidentielle lañ jëm, wax ji li ñuy wax mooy focus 2024. Président Ousmane Sonko la ñuy soxla tey jii nii mu falu. Ñun ñëpp bu ñu xañoon falu tey jii dañuy nangu, mais nañ indi Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko, mu téye réew mi, redressé ko, defar ko. Loolu moo ñu tax a jóg. Kenn ñu distraire. Fi ñu toll nii, focus 2024 la ñu wax, ci la ñuy dox, fexe ba am électeurs yu bare. Te nga xamante ne bii nag li ñuy leeral mooy candidature président Macky Sall du jàll te du fi mës a jàll, ndaxte élection yi da cee pare. Falu na ñaari yoon, dootul falu. Président Ousmane Sonko nag gisuñu lu koy téye, dañuy jaral ñu jaayanteeg ñoom, suñu bakkan jaral nañu ko, ndax gone yi fi jóge am ay 13 ans du ñu gën a gore, ndax ñoo ñun seen i baay lañ ak seen nijaay. Danañ xeex xeex bi ba mat sëkk pour mu nekk njariñu askan wi. Li fi am solo daal mooy li nga xamante ne bii def nañ leen 6 mois sursis, dinañ interjeter appel, ndaxte jaaduwut ci am réew moo xamante ne bii day ndamoo ne moom dafa am démocratie, day ndamoo ne dafa am état de droit.
Loolu doon ñooñu Pastef yi doon taxaw ak àndal ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di seen ñooñ, ñu jàpp nañ leen ay fan a ngi nii ci wër bu dañu ko doon wër rek ngir rek soññi ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di xale yi bindoogul woon ci wàllu liste électorale yi, ñu def ko laata jongante ya. Loole kon ci fàtt rek tey jii kon lañ leen doon atte, 6 weeri sursis lañ leen mujj daan. Noonu ngeen ko dégg léegi, ñoom kilifa yi xamle ko ne mbir bu duñu ko bàyyi noonu, danañ ci def appel ngir rek ñu atte waat ko. Mbokk yi, ngeen ñu topp ba tey ci 103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Bu fekkente ne si ñooñee ña ngay wàcc ay jongante ci wàllum politique beeg présidentielle 2024, am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi waaj a jongante, mooy syndicat yi nekk ci biir réew mi. Ci weeru mars wi ñuy séentu ñu leen fas yéene amal ay élection, muy élection de représentativité, maanaam nguur gi bu bëggee waxtaan ak syndicat, yan syndicat la war a toogal di waxtaan, mooy ña ca ëpp doole lañ bëgg nat seen ay doole. Waa SELS nag ñoom ñu ngi wër di campagne ngir rek xool ñi di jàngalekat yi ñu gën leen a jox loxo. Ñi ngi woon ci Njaareem, Amidou Diédhiou mi nga xam ne kon moo jiite SELS, doon secrétaire général bu syndicat des enseignants libres du Sénégal. Lu jëm ci wàllu ko jongante ak seen wër ba, lan moo doon seen tànk ca Njaareem, tolluwaayum njàng meek lañ ca bëgg a taxawu 2017 nanu amee woon ndam, ndax loolu itam lu yombaat la, lépp rek jot na caa àddu. Amidou Diédhiou di secrétaire général bu SELS, ñu teewlu ko.
Waaye tànk yi bi pas pour wax waxu élection. Sunu système éducatif mu ngi dëlmal élection, ñu tuddee ko élection de représentativité, mooy élection yi lay permettre nga tànn ban syndicat mooy taxawal, ban syndicat mooy nekk porte-parole jàngalekat yi. Élection yi ñu war ko amal mois de mars, le 6 ba le 13 mars. Ñu jàpp ni baax na ñu seeti jàngalekat yi, waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ne loolu mooy enjeu yi. Waaye waxtaan ak ñoom pour ne leen SELS mu ngi leen di tàllal loxo, comme ni ngeen ko defee woon 2017, ñu làbbaliwaat ko bii yoon. Na jàngalekat yi dogu, mais bootu ci ginnaaw SELS, jox ko seen i voix, ñu mun ko permettre moom it mu wéy di boot li nga xamante ne moom mooy jafe-jafe yi jàngalekat yi di jànkonteel, mu wéy di boot loo xam ne moom mooy jafe-jafe yi école sénégalaise di am. Jafe-jafe yi nag bari na. Soo demee école ba, daañu la wax waxu manuel scolaire. Soo demee école ba, daañu la wax waxu it table banc, mooy lu fi raar. Manuel scolaire ak table banc manqué na, manqué goo xam ne jàpp nañ ni du lu maanaam honoré le système éducatif sénégalais. Waaye it ci wet gi jàpp nañ ni école sénégalaise su dee day dem ba directeur d'école, yow yaay góorgóorlu ba xam nan ngay amee la craie wala leneen loo xam ne di nga ko aajoo ci liggéey bi ngay def. Loolu jàpp naa ni nguur Sénégal war na mën a dogu andi ci saafara ci nu mu gënee gaaw. Bi ci des, jàngalekat yi fekk nañu ak seen i jafe-jafe. Bokk na ci yooyu jafe-jafe question jàngalekat yi ñu tuddee décisionnaire. Te ñun SELS ñu wéy di gëm ni loo xam ne nguuru Sénégal war na ci andi saafara ci nu mu gënee gaaw. Mais bokk na également ci yooyu jafe-jafe yoo xam ne moom la jàngalekat yi di jànkonteel, 5000 enseignants yoo xam ne nguur Sénégal moo recruté 2021, ñu war a mën a permettre ñeneen ñi ñu intégrer fonction publique, ñu ci des ñu jot seen lijaas boo xam ne moom lañ defee woon formation. Boobu ba léegi également ñoo ngi ciy wax, jotuñu ci am boobu ba léegi li nga xam ne moom mooy saafara. Mu des également ñooñu ñu tuddee ay chargés de cours, mooy ay jàngalekat yi ñu yóbbu ci collège yi. Mënuñu, su leen yóbboo collège yi, non seulement mënuñu bénéficier mise en position de stage, mais it pour ñu mën am affectation, pour ñu mën a bénéficier ci affectation, dafay lu jafe ci ñoom. Mais bokk na ci également ñooñu ñu tuddee contractuel, pour ñu gis la CAP da ngay toog lu yàgg. Suñu la gisee sa arrêté balaay génn, di nga toog lu yàgg. Bu arrêté ba génnee, balaa nga jot sa acte également dana toog lu yàgg. Bu yàggee, nit ñi lu ñuy gën di xaar te gën leen di gën a pousse ci boobu situation bi ñu tuddee sànq mooy situation décisionnaire. Kon pour ñun jot na yooyu saafara, yooyu jafe-jafe, ñu ànd ci saafara ci nu mu gënee gaaw. Te loolu la ñu jàngalekat yi wax, loolu la ñu sas. Te ñun également au niveau du SELS ñu dogg fas yéene nañ ko defee woon mandat bi passé, fas yéene également nekkaat ci seen i wet, mais nekkaat seen jafe-jafe pour que rek pousse nguur Sénégal mu ànd ci li nga xam ne moom mooy saafara bi ko war. Élection yi am na solo, solo boo xam ne balaa ngaa tànn faw nga xam ni lay yóbboo ci bérébu tànneef. La ñu jot a wax jàngalekat yi mooy dawal nañu 2017 ba tey, kenn ku nekk nga nekk ci système bi, gis nga lan la fa SELS bay ci waar. Jàpp nañ ni porté gi mu porté jafe-jafe jàngalekat yi, naka la SELS taxawee jàngalekat yi ak école sénégalaise, jot na wala boog mun nañoo may jàngalekat yi gën noo may seen i baat. Te sunu yaakaar gën naa rëy. Tey jaar nañu ci ay département yu bëri, tey ñu ñëw fii département Diourbel, waaye li ñu jot a dëgg ci jàngalekat yi Témoignage yi ñu jot a am, mais également engagement yi ñu jot a am ci jàngalekat yi, mooy engagé wu fas yéene dogu voté, waaye également di voté keneen bi nga xamante ne boobu mooy liste SELS. Kon yaakaar bi rëy na, yaakaar bi rëy na, te am nañu yàqin ni bu ci Yàlla àndee, incha Allahu rabbi, bu élection yi jeexee, nañ ko defee woon 2017, victoire bu rëy rëy la ñuy am. Ñu ci yaakaar Yàlla bu baax a baax, waaye di yaakaar également mobilisation jàngalekat yi.
Amidou Diédhiou moom mooy secrétaire général bu Syndicat des enseignants libres du Sénégal, doon kuréel syndicat jàngalekat yi ci Sénégal. Mbokk yi, ngeen wéy di ñu topp ci 103.5 rajo UCAB, 14 heures di 2 waxtu 45 simili moo boote ci kawam. Xibaar yi ñu wéyandi.
Rajo 103.5.
UCAB FM.
Maison de la Femme ay bànqaasam ma nga ca Njaareem, waaye ñi ngi woon ci Touba doon tàggee lu toll ci 36 ci ay soxna ci wàllug meññ soppi meññ fi, rawatina nag lu jëm ci cere sànqal ak lépp lu aju na ci wàllu woowule, ngir rek lu gën a soqali seenum koom. Lu jëm ci wàllu woowule nag, kilifa yi nga xam ne ñoom lañu fi yónni woon ngir rek ñuy tàgget si ñooñu di soxna yore, rafetlu noonu lool seen ab taxawaay ci li nga xam ne kon moom moo di dogu go ak taxawaay boo xam ne kon def nañu ko ci lu jëm ci wàllu tàgget gi, ca lañ leen tàgget ak njëriñ lam leen mën a amal. Kenn ci ñi nga xam ne kon ñoo leen doon taxawoo ak tàgget jot na caa delsi ci lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon def nañu ko ca. Ibrahima Sène moom nag formateur la, doon kenn si ñi nga xam ne kon ñoom ñoo doon tàgget ñooñe di soxna yi lu jëm ci wàllu woowule. Ay kàddoom yëkkati na ko si ñu teewlu ko.
Man maa ngi tudd Ibrahima Sène, di liggéeyee Maison de la Femme Entrepreneur de Diourbel, nekk benn institut de formation boo xamante ne nii le directeur de l' emploi, monsieur Pape Modou Fall, moo ko installé ci commune de Diourbel, mais mu nekk fii di servir ci toute la région de Diourbel. Nekk une maison boo xamante ne nii c' est essentiellement dédié aux femmes pour les aider à les former et les formaliser et les accompagner sur des éventuels financements et les accompagner aussi à trouver du financement dans les différentes structures de financement instaurées par l' État du Sénégal. Tey jii ñu ñëw fii ci Touba, am mbégte ak contentement daje fi ak groupement de femmes bi ñu fi fekk, di leen former, wan leen tey nan la ñuy defaree saabu ak eau de javel. Mu nekk ay produits yoo xamante ne nii dañ koy utiliser quotidiennement. Ñu xam ne mën nañ ci former jigéen ñi, ñu koy produire di ko jaay ci seen biir mbootaay yi, mais éventuellement bu ñu demee ba toll ci production à grande échelle yi, ñu mën ko mën a jaay ci biir marché yi, mu permettre leen ñuy def ay économies yoo xamante ne nii tous les mois dina leen permettre ñu gagner une somme, yokku ko ci seen ay kees. Nga xamante ne nii au fur et à mesure ñu koy def te bañ ko xeeb, dinañ dem ba nga xamante ne nii lépp luñ bëgg a réaliser en tant que femme, lépp loo xamante ne nii mooy soxlay jigéen wala soxlaay groupement wala soxla yoo xamante ne nii ay besoins communs la ci biir quartier bi yoo xam ne jigéen ñi dañ koy soxla, ñu mën ko cee defal seen bopp te duñ ci xaar kenn. Donc Maison de la Femme, loolu moo nekk objectif am, rendre autonome les femmes. Donc ñu ciy saluer ci initiative boobu noonu, ñu ciy saluer le directeur de l' emploi, monsieur Pape Modou Fall, bi nga xamante ne nii moo am xel mi ak xalaat bi, jël tous les moyens qu'il faut def ko ci vraiment détermination, jël une équipe professionnelle de formation boole ko ak Maison de la Femme Entrepreneur, ñuy ànd di dem dans les différents du moins communes de Diourbel, ndax dañuy dem ba Bambey, ñëw dañ tey jii Touba, te Diourbel mooy suñu base. Kon bàyyiwuñ fenn, mën naa ne région bi yëpp ñu ngi leen di former, di dem ba ci sax ay villages yu gën a reculé biir Touba. Kon ñu ngi sant bu baax a baax Pape Modou Fall, di sant tamit jigéen ñi, parce que boo wootee ci lu la xamante ne nii da leen di jàppale ba ñu mën a am dara, du ñu tàyyeel, dinañ ñëw. Kon jigéen ñi, mën naa ne ñoom dañoo ñàkkoon ku leen accompagner, mais tàyyeeluñu, bëgg nañoo liggéey, mais nag dañoo gisul woon ku leen teg ci yoon. Kon nag bu ñu gisee ku leen teg ci yoon, vraiment dañ koy sant, di ko gërëm, parce que tamit lii lépp da koo def ci dooley boppam, parce que ñi fi teew ñëpp amul dara luñ leen laaj ci xaalis, amul dara luñ fi def. Xëy na kay ñun ñooy ñëw indil leen suñu xam-xam ba noppi bàyyi leen fi produit yoo xam ne buñ ko jaayee dinañ ci am xaalis boo xam ne départ lay doon ci ñoom pour ñu mën a demaat jënd des denrées pour mën a produire aat, pour mën a continuer seen liggéey. Kon nag ñu ngi leen di sant ñoom tamit jigéen ñi, parce que tàyyeeluñu vraiment, di ci jiital ki leen jiite ba ci ki ci gën a suufee, parce que ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ.
Loolu doon kàddu yi Ibrahima Sène, doon kenn si ñi nga xam ne ko ñoo doon tàggat soxna yooyu. Noonu mu ko waxee, ke leen jiite di Adja Kiné Diagne rafetlu na lool li nga xam ne kon moom moo di taxawaay ak liggéey bi nga xam ne kon def nañ ko si ñoom, waaye tam lañ leen tàggat. Mu ne sax nag moom lii mbégte dëgg la ci am, ndax nag mi ngi doog a amub lijaasa, ndax jébbal nañ leen seen ay lijaasa. Nee na jàng na waaye njàngam soriwul. Li ñu leen jàngal nag, nee na ngëneel am na ko ca, ndax nag mën nañ leen a jariñ ci lu bëri. Rafetlu na lu jëm ci wàllu tàggat googu, waaye nag lam ca yokk bokk na ci daal nañ leen gën a dooleel, jàppale leen, ndax tàggat leen rek bàyyi leen noone doyut, nañ leen gunge ci wàllum financement ak leneen loo xam ne kon dana gën a jàppandal liggéey ba. Adja Kiné Diagne, ñu àndandoo teewlu ko.
Maa ngi tudd Adja Kiné Diagne. Jàng nañ nu ñuy defaree saabu mbër boof, jàng nañ nu ñuy defaree saabu simple, jàng nañu eau de javel. Waaw, formation bi nag 2 jours lañ ko def, muy lundi ak mardi. Ñu tolloon ci 36 jigéen. Jumtukaay yi ñu waroon a utiliser ñëpp, wax dëgg Yàlla, bi ñu ñëwee indi nañ lépp. Wuti wuñu butéel, wuti wuñu eau de javel, wuti wuñu xeme, wuti wuñu ndox, wuti wuñu diwlin, wuti wuñu gaz. Jumtukaay yëpp ñëwoon nañ, wax dëgg Yàlla, matale nañ ko moom. Waaw, liñ jot a jàng moom, yaakaar naa ni ñoom ñëpp jàng nañ ko te dugg na ci seen bopp, te dañoo ñaan Yàlla di ko continuer. Ñi ñu doon former moom, dama leen di wax rek mention spéciale, ndaxte wax dëgg Yàlla xale lañ yoo xamante ni ñu sawar lañ ci li ñuy def, xale lañ yoo xamante ni ñu bëgg lañ li ñuy def. Bi ñu egsee, wax dëgg Yàlla, wan nañ ñu, teete nañ ñu, ànd nañ kooku yar, ànd nañ kooku discipline. Ci noonu li ñuy xaar ci après formation bi, comme li may wax rek toujours, nee naa leen dooley jigéen dafa bariwul, te jigéen ju ci nekk boo sañoon boo defee formation am ku la jàppale, teg la loxo ci financement ba nga mën a continuer li nga doon jàng. Ndax suñu ko jàngee ba pare tam bàyyi ko noonu tam, yaakaar naa ne solo sa du bari. Mais bu ñu jàppalee ku mel ni Pape Modou Fall mi nga xamante ni fexe na ba ñu jàng ko, yaakaar naa ni bu déggee suñu jàngat mën nañoo dimbali ci financement ba nga xamante ni dañuy am ci lu ñuy yëngu, continuer ci di ci jàpp. Ndax jigéen, li may koy wax toujours rek, dooleem bariwul, wax dëgg Yàlla, te bu ñu sañoon ñu am ñu ñuy jàppale. Loolu daal la ñuy xaar ci groupe bi. Moom sunu GIE la, daanaka GIE la, ndax Pape Modou Fall ubbil nañu GIE bi yàgg na. Ànd booloo liggéey, booloo bëgg lu baax la GIE bi tudd. Mais li may wax rek, foog ñu am ku ñu dooleel. Mais nag li ñuy wax naan wàññi boo gis ci benn lay commencé. Ki nga xamante ne nee na la kaay ma jàngal la loo xamante ni boo ko defee, boo fekkente ni bi tam da ngay dem it yaa yóbbu sa xam-xam, kooko boo ca jàppee mën na laa dimbali ci leneen. Te am nañ ci yaakaar bu baax a baax. C'est la première fois ma téye diplôme, ma am ci mbégte mu rëy, am naa ci mbégte mu rëy, ndax jàng naa ba bàyyi, aw ma diplôme. CM2 laa bàyyee, aw ma certificat, aw ma entrée en sixième. Kon maa ngi door a am diplôme.
Mbokk yi ngeen di ñu topp ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi di bawoo ci ndaam Daaru Alimul Xabiir. Touba Fall wote nañ seen budget, waaye ba ñu koy wote nag sous-préfet teewu fa, maire ne moom la fa délégué woon ngir mu teewaaleel ko fa, moom mi doon jiite jotaay ba. Lu jëm ci wàllu ko budget ba nag, daanaka mën nañoo wax ne ñëpp ko wote, ndax ñaar rek ñoom ñoo ci toog maandu, muy abstention. Lu jëm ci wàllu ko budget ba ak la nga xam ne kon naal nañu ko fa, El Hadji Ñing may maire bu Touba Fall, ñu àndoo teewlu leeral yu amal na ko ca.
Tey dañu fee daje woon pour voter budget 2023 bu suñu commune. Donc voté nañu budget bi. Ah, wax dëgg Yàlla, waxtaan nañu ci point yëpp comme ni muy amee rek. Bi ñëwee def nañu présence conseil yi, xool ndax am nañu quorum. Gis nañ ne vraiment conseil pratiquement ñëpp ñëw nañu, ñi absenté bëriwul. Donc bi loolu pare, ñu jël budget bi point par point, commencé ko ci recette ak dépense. Bi ñu paree dem ci investissement. Vraiment ba pare, amoon na ay quelques amendements. Bon, ñu waxtaan ci, discuter ci ba juboo ci ay kaddu yëpp, ba voté nañ budget bi à l'unanimité. Pratiquement am na ñaari abstention peut-être, mais le reste tout le monde ont voté à l'unanimité vraiment. Gis-gis la ci bu ñuy voté budget, sous-préfet moo war a teew wala ndawam wala agent de l'État assermenté ak yooyu. Mais ñun aussi, comme sous-préfet mooy suñu kilifa, te vraiment yóbbul nañu convocation, yóbbul nañ ko mu am ay tëq-tëq boo mënul ñëw, mu ne dem leen, boo leen demee nga teewal ma fa en tant que maire, ngeen discuter, su ngeen ko voté après ngeen indi ko pour mu mën ko approuver. Voilà, loolu moo waral ñàkk a ñëwam, mooy dafa am lu ko tënk.
Mais am ñenn ci conseil nag ñu ne woon voilà dafa war a ñëw wala nañ renvoyer bés bi ak yooyu ak temps beeg contrainte yooyu kii. Waaye li am solo mooy li nekk ci budget bi moo am solo, ndax ñun conseil municipal bi bu fi sous-préfet toogoon te ñu voté wuñu ko du jàll. Waaw, moo tax bi ma délégué ne nekkal ma fa, ah vraiment ci laa wax ak ñoom ba li ëpp ci ñoom ne nañ continuer réunion bi, njéem sous-préfet wax na la nañ la nekkal ma fa en tant que maire. Majorité bi ñëpp d'accord ne nañu continuer. Moo tax ñu ak ba point bi ñu pare vraiment waxtaan. Après discussion yi ñu trouver terrain d'entente que vraiment moo tax ñu àgg si fii pour voter budget bi daal. Voilà. Ci majorité bi dañu ànd ak budget bi, vraiment ñëpp a voté budget bi. Toujours damay waxtaan ak population bi, di waxtaan ak conseil municipal bi pour aussi rek ñu bokk liggéey, ànd liggéey, ndax bu fekkente ne dafa am ay blocage wala leneen rek, loolu ci lu ñuy tardel ci la bokk te jaru ko. Moo tax boo gisee li ñuy xaar dafa bëri, dafa diis. Moo tax nag ñu bëggoon rek vraiment ñëpp jàpp ci. Man nag talal naa ñëpp loxo pour ñu ànd liggéey. Affaire partisan yooyu parce que peut-être xëy na mënul ñàkk ci assemblée, ci conseil municipal, ci mbooloo bu demee nii, mais nag nit ñi xam nañu, ñoom xam nañ ne ci budget bi ci lañ mën a liggéeyee. Kon nag budget bi suñu intérêt la, intérêt commune bi la. Kon nag ku koy bloqué wala ngay wax lu ko gàllankoor, da nga xamul rek. Li may naal ñi, bu Yàlla dogalee mu antu, dinañ yokk suñu budget bu baax a baax a baax a baax, parce que Touba Fall am na avenir te itam dañoo fegoo ak Touba.
Loolu doon kàddu yi El Hadj Gningue may maire bu Touba Fall. Touba Fall googee ñu nekkoon sax ca la ñuy desandi, ndax waa CDP ña nga fa woon ngir rek waxtaan ak askan wa ci lu jëm ci kayitu juddu yi ñu gën kaa farataal. Lu jëm ci wàll woowee nag, kenn sax ci conseiller moom nag rafetlu na ko lool ci loolee nga xam ne waa CDP ñëw nañ fa, ne nag loolee dana tax ñu gën a bàyyi xel ci njariñal li nga xam ne kon moom moo di wàllum kayitu juddu ak taxawaay bu war nañu ko caa taxaw. Loole nag tax ñu yëkkati sa ay kàddu di gën a soññee. Mbaye Ndiaye moom conseil municipal la foofee ca Touba Fall, lu jëm ci njariñal kayitu juddu ak itam itteel goo xam ne kon war na kenn ku ci ne war nga ko def farata. Moom ñu teewlu ay kàddoom ba tey ci micro Moustapha Ndiaye.
Mboolem ku dib chef du village ci commune bi teew nga, présidente groupement jigéen ñi, président ASC ndaw yi ak bàjjanu gox yi ak relais communautaire yi ak personne ressources yi, ñëpp teewe nañ ko. Ñu def fi waxtaan wu am solo daal jëm ci wàllu état civil, am solo gu mu am solo ak jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi ko ci rencontré très souvent. Muy waxtaan bu am solo boo xam ne weccante nañ ci xalaat, gën nañoo ñaax askan wi daal ñu fexe ba problème mu état civil jeex tàkk fii, wala su fi jeexul tam mu wàññi ko fi bu baax a baax. Loolu nag li ci jiitu mooy nit ki su juddoo ñu déclaré ko, su génnee àdduna aussi ñu déclaré ko, sëy bu ñu takk tam ñu fexe ba wut li ñuy wax certificat de mariage. Su ñu ko defee rek dana doon lu am solo, ndax jafe-jafe yi mooy léeg-léeg da ci am ñoo xam ne dañuy am doom mais duñ ko déclaré, dañuy bàyyi ba mu nekk mag, soit muy jàng école war a def examen wala lenn, ñu door a taxaw nag ne amul kayitu juddu. Loolu bari na ñoo xam ne seen njàng yàqoon na ci. Loolu nag lañu doon waxtaan ak askan wi pour daal ñu gën cee góorgóorlu, fexe ba ku juddooti rek ñu déclaré, comme niñ ko waxee lu yomb la, ndax bu sa doom juddoo nga tudd bis bi dellusi nga indi ko ci commune bi, 300 francs ngay fay timbre, ñu wutal ko kayitu juddu, nga dencal ko. Su demee ba doon mag, saa soxlaa kayitam du sonn te du am benn problème. Mais soo bàyyee ba mu doon mag te amu ko, léeg-léeg da nga dem ba mu so yittewoo ko ci lu jàmm fekk du ko am. Loolu nag waxtaan nañ ci ak waajur yi, gën leen cee soññi, waxtaan ci ak chef du village yi nga xam ne ñoo jiite dëkk yi ak bàjjenu gox yi ak ndaw ñi, ñu fexe daal ba ñëw ñu dugal ci seen loxo ci wàllu sensibilisation bi, fexe daal ba nga xam ne lépp luy jafe-jafe ci kayitu juddu dana jeex ci commune bi ak ci wala bu fi jeexul tam dana wàññi ko à 99. Waaw, xam naa li ci ëpp moom xëy na négligence am na ci sax, waaye nag ñàkk xam tam am na ci. Moo tax ñu doon def waxtaan wi pour bu ñu fi jógee, ñi ñu woo tam suñ demee ñu fexe ba ñi ñu bàyyi ginnaaw ñu sensibiliser leen, ndax xanaa am ndax am na ci loo xam ne xëy na am na benn benn yoo xam ne négligence la, xëy na du ñàkk xam, seenu càggante la, Mais ñi ci ëpp am na ñoo xam ne ñàkk a xam moo koy waral. Bu ko defee nag ñooñu ñëpp daal lañ fexe ba négligence duutu ci am, ñàkk a xam tam duutu ci am. Su ko defee ragal naa ne jafe-jafe yi dana wàññi. Li ñu ci bëgg itam ci état, ni ñu ko waxee rek, mooy mu gën a dooleel wàllu li ñuy wax informatique, ñu fexe ba informatiser li nga xam ne mooy état civil. Parce que xam nga ne léeg-léeg nit ki dana yor kayitu juddoom, soit lakk mën na ko yóbbu, wala ndox mu wal dem, wala mu tooy yàqu. Su ko defee nag, wala nit ki réerale. Su ko defee nag, li ñu doon bëgg rek mooy ñu fexe ba commune Sénégal yépp daal ñu fexe ba informatiser état civil.
Loolu doon kàddu yu Mbaye Ndiaye, conseil municipal foofee, conseil municipal nekk foofee kon ca Touba Fall. Mbokk yi, ngeen ñu topp ci 103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Refane la ñuy dem foofee, kuréel gii di Association de solidarité et d'action pour le développement, ñu koy tënk ci ASAD. Ñoom nag amal nañu benn ngont boo xam ne ngontum jaayante la ñu ko duppee ak xasida foofee ca jumaay Masalikul Jinaan. La doon solo sa nag mooy hôpital boo xam ne dañu ko naala def foofee ca Refane. Tax nag ñu doon woote ngir kenn ku ci nekk indi sa déem ak sa daqaar, ñu dajale ko ngir rek mën a tabax bërëb bu fajukaay boobee. Tax nag ñu cay taalal loxo. Asfale Yadd moom moo jiite kuréel googee di ASAD, la nga xam ne leeral na ko ci jotaay ba, ñu àndoo teewlu ko.
Li mooy première édition bi nga xamante ni en tout cas waa ASAD ñu ngi ñëw fii ci Massalikul Jinaan pour def lu ñuy wax levée de fonds, ndaxte xam ngeen bu baax a baax ne hôpital bi booy évaluer, boo koy estimer, 1 milliard 42 millions la de francs CFA. Te booy seet moom ba léegi en tout cas ñu ngi jànkuwante ak ay jafe-jafe yoo xamante ni il faut ñu jëm koo lijjanti. Pourquoi? Parce que ñaari bâtiment yu njëkk rek lañ tabaxagun, te juróom-ñaari bâtiment moo fi nekk. Léegi bâtiment yooyu bi ci ëpp solo mooy bâtiment principal bi ñuy wax polyclinique di 150 millions, di mesurer 65 mètres sur 12. Loolu nag moo tax ñu ne war nañoo mën a am tey jii, incha Allah rabbi, ci levée de fonds yi minimum 150 millions. Di lancer un appel d'abord ci état sénégalais. Pourquoi? Parce que xam nañu bu baax a baax ne dëkk bu mel ni Refane, lii mu def di ASAD bëgg a tabax hôpital, def dëkk yi ko def Sénégal bëriwul. Donc bu amee ay doomam yoo xam ne nag jël nañ disposition pour tabax lu mel nii, li ko war mooy mu njëkkante ak ñun. Donc xam naa ne ministre bi ki ko fi nekkal mooy DAGE bi mu ngi fi, ay ministre ñu ngi fi ak ay honorable député. Xam naa bu ñu jógee fii dañ passé information bi pour état nu mu gën a gaawee mu intervenir. Mais également ñu ngi lancé appel Refane nag li ko wér, di leen wax ne bu kenn tey nañu àndandoo bokk ndey bokk baay jéem a réaliser lii, ndaxte gëm naa ne waa Refane bu ñu takkoo mën nañ ko. Ñu ngi ci hôpital bi bëgg mu tabaxu, tant que jeexul daal ci tënk du ñu bàyyi di organiser ay événementiel. Fu ñu ko mën a amee nag pour am xaalis nañ ko def, incha Allah.
Loolu doon kàddu yi mu ngi ko ci doon yëkkati, As Fale Yadd ma jiite kuréel googu di ASAD. Jaraafi Refane doon Jibril Thiaw, moom nag am na ca lool mbégte ci taxawaay bi nga xam ne nag askan wa taxaw nañu ko ca, kenn ku ci ne dugal sa loxo ngir rek lu defar ba fajukaay boobule. Mu ne nag noone rek la, dëkk ba ñëpp ko bokk te kenn ku ci ne war nga caa mën a dugal sa loxo, te nag lii bu mu fa yam. Jibril Thiaw ay kàddoom ñu teewlu ko.
Mbégte mu rëy bi ma am ci initiative bi, yaakaar naa ba ñu koy door Médina, waxoon naa leen ko, dama koy répéter. Lii ñu song nii, ñun suñu génération mënuñu defal Refane lu ko gën a kawe. Génération bu nekk, Yàlla day dogal ñu daje ak benn défi bu ñu war a relever. Ñun défi bi ñu war a relever mooy tabaxal Refane hôpital bu mucc ayib. Kon nii ñu ko defee nii, ñëpp engagé wu ba mu dooree ba léegi, kenn tàyyiwul, kenn toqiwul, parce que bu ñu tàyyi woon wala ñu toqi, lii du am tey. Kon dama leen ciy jaajëfal, wax leen ci sama mbégte, wax leen ci aussi sama fierté. Dinaa ko wax, ñoo ngi invité ay nit ñuy ñëw, mais même ñooñu ñuy invité ñuy ñëw, ku ci sañoon tey lii sa waa gox di ko def, ku ci sañoon rek sa waa gox di ko def. Kon lu rëy ngi noonu, kon lu màgg ngi noonu, lu am faydaa ngi noonu. Te encore une fois, mënuñu def lu ko ëpp njariñ ñun génération bi. Xëy na beneen génération bu ñëwee dinañ am beneen défi bu ñuy relever, waaye ñun suñu défi li ñu warloog Refane tey, li ci gën mooy li ñuy def. Kon vraiment, bu ginnaaw cant geeg yëpp, félicitation bu wér a wér. Li ci des mooy ñaaxaat leen, waaw, parce que li ñuy wax daas paaka day tax mu gën a ñaw rek, lu mu ñaw ñaw boo daasee mu gën a ñaw. Ma ñaaxaat leen, tàllalaat leen loxo, Kenn ku nekk jàpp ne mbir mi mbirum boppam. Kenn ku nekk jàpp ne moom moo ko war a sottal. Kenn ku nekk jàpp ne moom mooy responsable principal bi. Ñu àndante, joxante loxo, bokk ndey, bokk baay. Lii bés bu paree, bés bu paree, dina ci am non seulement ndam lu rëy loo xam ne ñëpp a ko bëgg, Sénégal yëpp a ko bëgg, waaye en tant que jullit, en tant que musulman, tayog Yàlla gi ci nekk kenn xamu ko, kenn xamul dayoo bi. Kon encore une fois, fierté la tey man ma toog fii, nit ñi ñëw jóge partout au Sénégal, ñu ne waa Réfane ay def. Honneur la, fierté la. Ba damu jaadu woon sax, bu bàkku jaadu woon tey, képp kuy doomu Réfane mën ngaa bàkku, waaye nag bàkku daa jaaduwut, ndamu dafa jaaduwut, waaye fierté la, lu rëy la, lu wér la, lu màgg la. Kon waa Réfane, encore une fois, yàgg nañoo def loolu ma neex, waaye lii de ci li ma gën a neex ci li waa Réfane def la ko. Lii nii damay jàpp ne moo ma gën a neex ci li waa Réfane def, parce que nit day am bëgg-bëgg, nit day am fayda. Ki dëkk Médina, lu tax mu war a mën a am dem ci médecin faju te ñun ñi dëkk Réfane duñ ko am? Dañu war a am nit génne Réfane, génne Peysi Ndiane, wala génne Bokh, wala génne Njanjaar, wala Mbaafay, wala Njarnu, wala Réfane, wala dara, dox ndànk dem médecin consulter ko, mu am des soins de qualité. Li mooy bëgg sa bopp. Bu ñu ko dara yàqal nag, nanu dëgmal rek ñun ñëpp comme un seul homme. Song nañu ko, dinañu ko daan. Song nañu ko, dinañu ko daan. Te bu ñu ko daanee, ndam lu rëy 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 la ci waa Réfane, ci waa Bawol, te référence lay doon. Dana nekk ci li nga xam ne dañ koy xel di cité ci Sénégal, ndax waa Réfane day ba ñu àndantee daje, ñoo joxante loxo, ku seeni ñaar dërëm ak seen ñetti dërëm ba tabax seen hôpital. Ndam lu rëy la.
Loolu doon kàddu yi nga xam ne kon ñu ko ci doon yëkkati, Djibril Thiaw di maire bu Réfane. Mbokk yi, ngeen ñu topp ci 103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Xibaar ba ñu doore woon jotaay bi ca la ñuy dellusiwaat, muy ñooñi Pastef ñi nga xam ne kon tegoon nañ leen loxo foofee ca Njaareem, doon leen àtte niki tey. Seen avocat maître Diong wax na ca, nee na nag la muy ñaawlu mooy rek parax paraxe goo xam ne kon tey xëy nañu def ko lu jëm ci wàllu àtte ba, ndax nag xaaruñu sax ay avocat am, seen ay avocat ñëw kon taxawu leen. Mu ne nag mbir ma loolee tax na danañ ko dem yóbbuwaat ca yoon. Maître Diong doon kiy layal waa Pastef yi foofee ca Njaareem, ñu teewlu ko.
Liñ ci mën a jàpp mooy balaa ñuy wax ci daan yi ñu leen teg, wax d'abord ci audience bi ni ñu ko gaawantoo def, parce que effectivement bu fekkee ni waxtu wi audience yi commencé officiellement heure bi 8h30 la, et que avocats yi sont censés dañu war a nekk foofu xëy na à 8h30. Ñun ñi nekk fii à Diourbel di fi yëngu xam nañ ne audience bi daawul commencé heure bi, 9h46 moo jot, mais li bu ñu daan xool heure bi daawul fekk audience correctionnelle bi commencé. Donc tey bi ñu ñëwee fekk audience bi commencé, ñu gën ko teelal, donc mbetteel la ci ñun, mais comprendre ñu également lan moo ko waral. Donc daanaka mun nañ wax ne, xaw ma nan laa ko waxee ci wolof, dañu expédier dossier bi. Donc loolu rek mooy li ñu ci metti. Mais lu weesu loolu, audience bi def nañ ko, ñoom àtte nañ leen, daan nañ leen 6 weer yu nga xam ne duñ ko tëdd. Donc biñ koy def nag benn avocat teewul, parce que am na sax yeneen avocat yu jóge woon Dakar waroon ñëw, mais malheureusement bi ñuy egsi fekk na tribunal évoqué na dossier bi ba àtte ko. Bon, ñun fii lañ nekk, xam nañ audience bi ni muy demee. Voilà, audience civile bi dafa daan commencé, audience état civil bi commencé ba ci biir, après procureur ñëw ñu suspendre, jël audience correctionnelle yi continuer waat. Mais tey li ñu seetlu mooy ne dañu fajaru, voilà, def audience bi avant que avocat yi di ñëw. Donc loolu rek moo ñu ci metti. Sinon pour le surplus dinañ leen defal appel, ndax li waral ñu leen di defal appel mooy xëy na décision bi boo ko déggee day niru lu garaawul, 6 mois yu 6 weer yu nit ki dul tëdd. Mais bu ñu xoolee par rapport ak seen i àq ak seen i yelleef, nga xam ne ëllëg mën nañ leen opposer décision boobu ba tere leen ñu bindu ci ay liste électorale wala ñu xañ leen yeneen i droit. Kon décision la boo xam ne bu graaw la, te effectivement danañu ci def appel pour ñu yóbbu ko ci beneen ëttu àttekaay, ñu mën a sàmm seen àq ak seen i yelleef, ndax seen droit la woon ñu am avocat mu défendre leen ci audience.
Mbokk yi, ngeen di ñu topp ba tey ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi di bawoo ci Ndam Daaru Alimul Xabiir.
Démb kon lañ doon màggal bés bi nga xam ne ci àdduna wërngal kàpp moom lañ doon jagle lu jëm ci wàllu internet bu wóor, muy internet sûr plus sûr. Loole nag tax ñenn si këru liggéeyukaay yi nga xam ne kon seen liggéey dafa laaj ci jëfandikoo internet, mooy ñi ci rajo yeeg ñi nekk ci site internet yi ca Njaareem, am na gis-gis ak xalaat boo xam ne kon jot nañ ko caa joxe. Naqarik réseau gi nga xam ne kon gis nañ ne Sonatel moom la nekk ak ñoom, waaye itam seen taxawaay lu jëm foofee tax nag ñu naqarlu ko, ñaawlu ko. Lu jëm ci wàllu loolu, incha Allah rabbi, xam naa sax danañu ci dellusiwaat ci sunu yeneen jotaayu xibaar. Àllarba bu jot ne nu ko baaxoo, kër docteur Gaye. Tey docteur Serigne Mor Gaye bu clinique Magi Mag ca Ndiobène ca Mbàkke mi ngi dikk ak ñun ci PEV, mooy programme élargi de vaccination, doon programme bu nguur gi da koo taxawal ngir rek ñuy ñàkk xale yi. Lu jëm ci wàllu ko programme boobee ka njëriñ lu amal na ko xale bi, docteur Gaye ñu ànd ci ak moom.
Kër docteur Gaye. Kër docteur Gaye.
Àllarba bu jot fii ci UCAB FM.
Jërë ngeen jëf, amaan mbégte ak kontaan te ànd ak yéen si seen rubrique santé, ngeen ànd si ak docteur Gaye, rajo UCAB FM. Tey nag ñuy waxtaan li nga xam ne mooy PEV. P mooy programme élargi de vaccination, maanaam mu nekk programme boo xam ne programme bu yaatu la jëm si wàllu vaccination. Programme élargi de vaccination nag, buñ ko waxee, benn programme boo xam ne dañ koo tëral ko ci xale yi nga xam ne day juddu, dafa juddu ba baa mi am 12 mois wala sax 15 mois, maanaam ba baa mi am 2 at wala 2 at yu manqué ay weer, muy 15 mois. PEV boobu nag dafa am noo xam ne moom la ko nguuru Sénégal tënkee. Boo demee France tamit am na, ñoom am nañ seen programme. Boo demee si yeneen dëkk bu nekk tamit am nay programme. Programme yooyu en fonction feebar bi nga xam ne gis nañ ne feebar yuy wàllante la, mu nekk feebar boo xam ne mën na wàllante si deret, wala feebar boo xam ne mën na nekk épidémie. Suñu waxee épidémie mooy loo xam ne tey jii, suñu waxee épidémie mooy par exemple comme lu mel ne choléra, nga xam ne jékki-jékki am na benn année boo xam ne ñëw na fi, bari na. Lu mel ne coronavirus boo xam ne pandémie la sax, boobu sax weesu na épidémie. Lu mel ne tey jii rougeole, nga xam ne moom lañ naan wax ngas. Lu mel ne fièvre jaune, yooyu yëpp ay épidémie yoo xam ne mas naa jaar Sénégal, te ba léegi feebar yooyu moo ci mi ngi fi. Te feebar yooyu nag gis nañ ne lii vaccination rek moom moo la si mas a mën a musal. Bu loolu nag tax na suñ nguur, maanaam Sénégal, nguuru Sénégal ànd seeg yenn organisme mondial yi tënk li nga xam ne moom lañ naan vaccination, muy PEV. PEV boobu nag nii lay demee. Boo xoolee liñ naan BCG ak hépatite B, hépatite virale, yooyu dafa nekk yoo xam ne nit ki boo juddoo rek dañ la koy vacciner pour mën laa musal si feebaru yoo xam ne c'est systématique. Am na yeneen vaccin nag, mais vaccin yi may wax, maanaam nit ki c'est systématique, maanaam buñ ko kiwee rek dañ ko koy defal. Ñu tënk ko si booy doog di juddu, muy nouveau-né, muy 0 jour, ak boo amee 3 mois, ak boo amee 6 mois, ak boo amee 9 mois, ak boo amee 12 mois. Noonu lañ ko tënkee. Bu fekkee ne nag bi nga xam ne da nga am zéro, dañ lay def li nga xam ne mooy BCG, moom ngay jël. Waaye nag am na yeneen yoo xam ne dafa am ay rappel, ndax rappel mooy buñ la vacciné dara, maanaam da nga ko war a jëlaat pour organisme bi mënu ko, parce que vaccin moom li nga xam ne moom mooy dañ lay jël doomu jàngoro bi la ñuy jël, wàññi dooleem, wala jël doomu jàngoro bi rey ko. Bu ko defee, bu ñu la ko pikiiree, organisme bi moom dafay réagir, parce que corps étranger lañ koy tuddee. Bu réagiré nag, moo tax boo duggee rek daanaka dañuy xam ne lii corps étranger la, mu ko. Loolu moom mooy vaccin. Vaccin bi nag, bu ñu la ko njëkkee defal, da ngay gis ne organisme dina réagir, dina tàng yaramu xale beeg yooyu yëpp. Loolu day wane ne vaccin bi mi ngi def effet. Waaye nag rappel bi mooy comme que dugg na ci sa yaram ba pare, dañ la koy defalaatal bu amee 3 weer wala bu amee 4 weer, ça dépend ci date bi ñu la jox, délai bi ñu la jox. Délai boobu nag, buñ la ko defee rappel, rappel boobu day wane ne organisme bi pare na moom pour xeex ak doomu jàngoro boobu. Moom mooy confirmer wala moom mooy dëggal ne vaccin bi jàpp na. Loolu nag day tax ëllëg bu ñu demee ba nga xam ne nekk nga milieu boo xam ne épidémie bi ñëw na fi wala feebar bi duggaan na si dëkk bi, Yow moom fekk na ne sa organisme miin na feebar ba bu duggee si sa yaram, xeex ba day yomb, jërul sax ngay jël benn garab. Loolu daal mooy si tënk vaccin. Kon dañu leen di jox ndig na si beneen kii bi, ñu wax leen nag PV chaque mois ban vaccin ngay def. Vaccin boobu nag lan lay jëriñ tamit.
Kër Docteur Gaye.
Àllarba bu jot fii ci UCAB FM.
Docteur Serigne Mor Gueye, ñu koy sant di ko gërëm ci ponk bu am solo ba doon rek wàllu ko ñàkk di PV bu mu ñu doon waxtaanal. Incha Allah rabi ñu koy joxaat daje ci beneen àllarba ci beneen ko ponk bi ci kàttanu borom bi danañ leen ko tollantil ci sunu xibaaru guddi gi. Mbokk yi, ñu egg seen ci ponk bi këmmal jotaay bi, li gën a fes ci yéene kay ñu leen koy nafaral.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bis simbil président Macky Sall ko nguuram ñoom ñëpp fabu nañ ña nga wuti Thiès, capitale du rail. Yéen kaay yu bëri xëy di xam la ne njiitu réew président Macky Sall 4 fan la fas yéene def foofee ca Thiès ngir rek ay jotaay yoo xam ne kon fas yéene ko faa jiite. Président Macky Sall war na faa jiite benn conseil des ministres, waaye itam dalloo fa lenn ci ay jumtuwaay yoo xam ne kon ña ngi ko fa def foofee ci biir dëkk boobee di Thiès ak la ko wër, waaye itam lenn ci ay liggéey yoo xam ne kon war nañ ko faa tàmbali. Su naataango yi xëy di xamal ne tukki bi nga xam ne njiitu réew président Macky Sall ma ngi ko fay tukki, loole nag daanaka ñu ci bëri bëri ña nga cay bàyyi xel, ndax dëkk boobee day kii di Idrissa Seck doon ki jiite Conseil économique, social et environnemental mooy ki nga xam ne kon foofe la sampoon dëndam ci lu jëm ci wàllu ko politique. Critique yéen kaay xëy di xam le ne ki nga xam ne kon moom moo di njiitu réew président Macky Sall ak ki nga xam ne kon wu jëm la woon ci wàllum politique, ndax ci weeru ko novembre 2020 amul loo xam ne kon ab déggoo la boo xam ne kon ñoom dañu koo déggoon, waaw wala déet. Yéen kaay bi xëy samp laaj ba. Ba tey sunu naataango yi xëy di xamal ne mbir mi day ñuul na lool, am na lu ca lëndëm ca biir, ba tax nag mbir mi war nañ koo mën a xoolaat baax a baax diggante ñaar ñii fi nekkoon ay jamono ilimaani jëwriñ, seen diggante lan moo ca nekk. Su naataango yi xëy di xamal ne ba ci gisaanekat yi day jafe na lool ngir ñu mën a wax dëgg-dëgg rek lan moo xew ci li nga xam ne kon moom moo di seen ko ay mbir. Ba tey président Macky Sall, yéen kaay bi di xam le ne bëri na ci ay jumtuwaay yoo xam ne kon bëgg na koo dalloo, mu doon ay inauguration yoo xam ne kon dana ko fa def, lépp rek mu ngi jublu ci gagné ñi nga xam ne kon moom moo di xolu ko ñi nga xam ne kon ñoo nekk foofee ca Thiès gi nga xam ne kon jafe woon na lool ngir rek mu am fa ndam ci ay jongante yi ñu ngi koy weesu. Quotidien ñu koy nettali ba tey yéen kaay bi di xam le ne ci nemmeekoom boobu nga xam ne kon mu ngi ko fay tukki foofee, moom jiitu réew mi président Macky Sall war na rek fexe lu jëm ci wàllu ko kees googee nga xam ne kon daanaka saa su ne da koy lajj ci wàllum politique mu mën faa am ndam. Yéen kaay bi xëy di xamal ne lam leen di xooy bokk na ca ay jumtuwaay yoo xam ne kon def na ko ca, waaye itam lu jëm ci wàllu taxawaay boo xam ne kon ma nga ca am foofee xam kon moom di gox ba. Témoin quotidien ñu koy nettali ba tey yéen kaay bi di xam ne naam de neen lii ab tournée économique la ñu ko tuddee, waaye nag day la ca ginnaaw moom ñu ci bëri jàpp na ne waajal campagne bi nga xam ne kon moom la ñuy séentoo présidentielle ca 2024, loole donc mooy li nga xam ne kon moo sabab lu nu mel. Yéen kaay bi di xam la rek ne bëri na ca ñoo xam ne kon ña nga ca foofe ci gox ba ak loo xam ne kon ñu ngi koy xaar ci ñu gën leen ko caa taxaw. Yéenekaay bi di xam la rek ne luñ ci mën di demee ko day lu jëm ci li nga xam ne kon moom moo di capital di raay doon kees kaay googee foofe nag bokk na ci dëkk yi nga xam ne kon gën noon koo bàyyi xel ci li nga xam ne kon moom moo di biir réew mi ginnaaw Ndakaaru. Kees doon jamono ji capital administratif bu réewum Sénégal ci diirum 4 fan yi mën noo wax ne kay capital bi daanaka dañ ko xaw a tuxal foofe ka Kees. Le Soleil yéenekaay moo ñu koy nettali di xam le rek ne doomi Kees yi kay ñoom jamono ji taxaw nañ tem ngir rek lalal tapis bu xonq coy kii di njiitu réew président Macky Sall, tapis rouge lañ ko fas yéene talal. Le Soleil ñu koy nettali ba tey yéenekaay bi di xam le ne lu jëm ci wàllu nag lay sabab sax mooy rek jumtuwaay yu bëri yi nga xam ne kon def na leen ko faa defal, bokk na ca rek leen ci ay jumtuwaay yoo xam ne kon ndox ma la. Su naataango yi di ñu xam le ne bëri na ci ay gox ak goxaan yoo xam ne kon ña ngi ca biir Kees fi mu toll nii ña ngay naan ndox ba mu baawaan ci li nga xam ne kon moom moo di seen aw nekkin, te nag lu leen jafe woon la. Ba tey lu jëm ci wàll li nga xam ne kon moom moo di seen i itte bokk na ba ca gën a jàmp mooy rek raay bi moom ñu fexe rek ba defaraat ko, saxaar gi li nga xam ne kon moo fa daan jaar di dem ak a deqi na nga xam ne kon noonu la ko daan defee. Yéenekaay bi xëy di xamal ne lii bokk na ci li nga xam ne kon moo gën a yitteel doomi Kees yi nga xam ne kon ñi ngi xaar njiitu réew mi. Le Soleil yéenekaay ñu koy nettali ba tey bu ñu sukkandikoo ci Enquête mi ngi xamal ne jamono ji kay campagne électorale bi nga xam ne kon moom la ñuy séentu day naam tàmbalegul, waaye présidence de la République ñoom fi mu toll nii door nañ seen wàllu bopp ba tey ci décret bi nga xam ne kon moom la ñuy xaar ngir rek ministre de l'Intérieur wax kañ la ñu ko war a tàmbali lu jëm ci wàllu campagne boobule dikkagul, waaye nag diggante meeting ak ay tournée yoo xam ne kon ñu koy amal. Yéenekaay bi di xam la rek ne présidentielle 2024 moom mën nañoo wax ne président Macky Sall ak ña mu àndal ñoom tàmbali nañ ko. Walfadjri quotidien moom ma nga dikk ci wàllu ko plainte yu bëri yi nga xam ne kon fu ne ma nga fay bawoo di dal ci kaw njiital Pastef li di Ousmane Sonko. Yéenekaay bi di xam le ne Ginnaaw Mame Mbaye Niang, am na keneen koo xam ne kon jébbal na plainte, mu doon benn policier boo xam ne kii di Ousmane Sonko da koo tuddoon ci conférence de presse bi nga xam ne kon moom la doon mujj def. Moom nag nee na mbir mi da ko yóbbu ci yoon ngir lanu ko ca tudd ñu mën koo leeral. Ba tey yéenekaay bi di xam di fàttali ba tey ne nag bëri na ci ay plainte yoo xam ne kon bokk na ci bi nga xam ne kon ministre du tourisme Mame Mbaye Niang taxoon na nag kii di Ousmane Sonko ñu wala ko. Tribune yéenekaay moom ma nga del si rek ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon xalifa bu Medina Baye taxaw na ko ca Serigne Mahi Ibrahima Niass. Yéenekaay bi xëy di xam le ne lu jëm ci rek ci wàllu ko suqali li nga xam ne kon moom moo di réew mi ak ay xalaat yoo xam ne kon ma ngi ko cay joxe. Loole nag bokk na ci lu jëm ci wàllu ko institution yi nga xam ne kon moom mooy bànqaasi réew mi ñu gën koo wekk, waaye itam kilifa diine ñu gën leen a jox cër, kilifa aada yi ñu gën leen a bàyyi xel te nag jox leen seen ab wàccuwaay. Yéenekaay bi ba tey di xam la rek ne kilifa diine gi ci ab ndaje moo xam ne kon doon na ko amal ca Taïba Niassène, ca la yëkkatee li nga xam ne kon moom moo di ay kàddoom. Bés bi le jour yéenekaay moom ma nga dëkk rek ci jafe-jafe yi nga xam ne kon ñenn ci askan wi ñu ngi ko cay dund. Su naataango yi di xam la rek ne fi mu toll ni am na ñoo xam ne kon daanaka day gobar jaasi ca la nu nekke, añ ak reer lu leen tëla. Yéenekaay bi di xam la rek ne ndóol gi kay foo ko takk rek bëri na si ñoo xam ne kon askan wi ña nga cee gën di sóobu jamono ji nga xam ne kon ci la nu toll. Yéenekaay bi di xam la rek ne mbootaayu xeet gi fi mu toll nii nag ñoom taxaw nañu tem lu jëm ci wàllu ko fitna ji nga xam ne kon moom la ñu nemmeeku rek ci li nga xam ne kon moom moo di Afrique sowu jant ak yenn ci réew yi. Yéenekaay bi moo xëy di xam la rek ne bu ñu sukkandikoo ci mbootaayu xeet gi, bokk na ca lu jëm ci ñàkkum xëy mi, bokk na ci li nga xam ne kon mooy li ko waral, waaye tam ak yelleefu doomu aadama yi nga xam ne kon lu bëri duñu ko sàmmonteel. Waaye tam su naataango di xam le ne taxawaay bi nga xam ne kon moom la ci bëgg a def rek mooy lu jëm ci wàllu wole faaw rek nanu ko jubbanti. Leneen loo xam ne kon ña nga cay xool, emedia.sn nekk ci internet bi moo xëy di xam le rek ne jamono ji nga xam ne kon ci la nu toll kay, lu jëm ci wàllu taxawaay boo xam ne kon bëgg nañu ko ci rek mooy lu jëm ci wàllu saxaar gi nga xam ne kon mooy jóge rek Ndakaaru dem ba Bamako. Yéenekaay bi di xam le nekk waa Thiès fi mu toll ni taxaw nañu tem ngir bëgg rek ñu xoolal leen ko. igfm.sn yéenekaay la bu nekk ci internet bi, moom itam ma nga ca lu jëm ci wàllu ko jafe-jafe boo xam ne kon askan ñu ko ci dund. Docteur Kassé ma ngay xam ne rek ci biir yéenekaay bi ne nag réewum Sénégal daanaka nag mën nañu wax ne at mu jot lu toll si 300 000 jàpp 600 000 ci ay tuxkat danañ faat, lenn waralu ko lu dul tux moom mi nga xam ne kon moom tux. Yéenekaay bi xëy di xamal ne loolu nag moo tax jamono ji ñu war caa mën a jóg. Leneen loo xam ne kon jamono ji tiis la ci àdduna bi, yéenekaay bi di dakaractu.com nekk ci internet bi moo ñu koy xamal, mooy suuf séngu sa nga xam ne kon moo am jamono ji ca réewum Turquie ak Syrie. Yéenekaay bi xëy di xamal ne ñaari réew yooyu kay fi mu toll ni jafe-jafe dëggantaan la ñu dund. Su naataango di ñu xamal nag ne bilan ba mooy li nga xam ne nag moo gën a jaaxal askanu, ndax nag saa su ne ma ngay yokk yokk boo xam ne kenn xamul naka la gaaw. Yéenekaay bi di dakaractu.com xam le ne jamono ji nga xam ne kon ci la doon xaatim li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko bataaxal bi, lu toll rek ci 11 000 yoo xam ne kon tegal na 200 doomi aadama yoo xam ne kon faatu nañ ca. Yéenekaay bi xëy di xamal ne nag wër ba jeexagul ba fi mu toll nii nag way wallu yi ña ngay ñëw rek di leen wallu si. Mbokk yi, yéenekaay yango dig di lëg incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Xibaar yi fii ci UCAB FM.
Pape Cheikh Mbaye.
Mbokk yi, ñu sant leen, gërëm leen. Lii mooy li fi ruusoon ci ay xibaar ñu leen ko doon jottali. Pape Saer Mbaye moo fare woon ci àddukaay gi, machine ba Cheikh bi. Yéen askanu ci déglu bi, laataa ñuy tàggoo ñu fàttali leen la ca gënoon a fës.
Groupe de communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
La gënoon a fës ci xibaar yi bokk na ca ñooñi Pastef yi ñu jàppoon ca Njaareem. Ñooñu nag mujj leen bàyyi 6 weer yuñ du tëdd doon sursis yoo xam ne ko moom la leen daan nekki. Tey ji jot ngeen teewlu ñi nga xam ne ko ñoo di seeni ñooñ ñu leen doon na tertu ngir rek gunge leen. Kàddu yu yëkkati nañu ko ci, waaye tam seen avocat maître John ne maître Jong ne nag la mu ca ñaawlu mooy parax-parax goo xam ne kon def nañu ko lu jëm ci wàllu àtte gi, xaaruñu sax seen ay avocat ñëw rek taxawu leen lu jëm ci wàllu. Nee nañu danañ yóbbu appel ngir rek mbir mi ñu saytuwaat ko. Jot ngeen teewlu ay kàddoom ci biir jotaay ak xibaar yi. Réfane ñoom joxante nañu loxo, lanu bëgg rek mooy ab hôpital boo xam ne ko dañu ko defal seen bopp, ba tax nag ñu woote am ngontum jaayante foofe ca Masaalikul Jinaan. Lanu bëgg rek mooy ca 130 millions yoo xam ne kon ca ngont moom bëgg nañu ko caa dajale, waaye itam ñuy taala loxo mbooleem doomi dëkk bi ngir rek ñu dugal ca seen loxo. Kuréel gii di Maison de la Femme ca Njaareem la ñu samp seen bànqaas. Ñi ngi woon ci Touba doon tàggat lu toll 36 ci ay soxna ci lu jëm ci soppi meññeef yeek ñoom seen ngir rek lu gën a jàppandal seenu nekkin. Ñenn ci ñi leen doon taxaw jot ngeen teewlu la nga xam ne kon jot nañu ko caa fësal ci biir jotaay ak xibaar yi.
Àdduna nu ci budget bu Touba Fall bu nga xam ne kon doon na ko wote. Kàddu yi nga xam ne kon jot ngeen déglu jaraaf fi dëkk ba jot ka caa leeral naka ca Touba Fall googee tam ñii di waa CDP ña nga fa woon ngir rek soññi askan wi ñu gën a farataal lu jëm ci wàllu ko kayitu juddu yu xale yi. Alarba bu jot kër docteur Gaye, docteur Serigne Mor Gaye tey mi ngi woon ak ñun ci lu jëm ci wàllu PEV, doon programme élargi de vaccination, doon programme bu nguur gi ko taxawal ngir lu jëm ci wàllu ko ñàkk yi. Loolu la ñu waxtaan ak ñun. Li gën a fës ci yéene kaay këmmal jotaay bi, Pape Saer Mbaye fare woon ci àddukaay gi, machine bi Cheikh bi, yéen askanu ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di 103.5, ngeen ko doon déglu ci bande FM bi, internet bi www.a2itv.net wala www.sunfm.com. Yeneen xibaar incha Allah rabbi guddi lay doon 20 heures, rédaction bi di leen ci joxaat daje ci kanam tuuti bu 17 heures jotee seen émission wér gi yaram. Modou Diop bu Croix Rouge ngeen ci fas yéene ànd ak ganam. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanal sunu bopp. Buur laaw moom jàmm te ku mu jàmmal ngam jàmm, Yàlla defal kendalu jàmm. Jërë ngeen jëfati mbokk yi, ñu bàyyi leen ak sunay programme. Waxtaanu Serigne Sambay moo ci topp.